بالإله المعاني.
Way bàyyi Serigne Babacar a ngay xettali jëma ci Yàlla.
Sama Seydi El Hadji Malick mooy saami maqaam.
Mooy yéen bàyyi Serigne Babacar mooy yëkkati ku daraja.
Sopp Seydi El Hadji Malick mooy umdatul ulamaa yi.
Borom xam-xam yi bu nu dajee Alaaji Malick mooy seen superlatif.
Bal taajul ulaa.
Alaaji Malick bu sañse amee mooy ndëppal sañse.
Seydi El Hadji Malick wa kama talal qamaraani.
Mooy yow bu jant ak weer leere ni ni leeralee Alaaji Malick nee na.
Seydi El Hadji Malick mooy zillu fadlin.
Alaaji Malick yaay kiru bépp ngëneel.
Seydi El Hadji Malick waafiri.
Alaaji Malick yow yaay lu.
Seydi El Hadji Malick ni musallari.
Bàyyi Serigne Babacar ñeen ñi kerlu.
Lam yaxsha saliquha min al-ayaan.
Billahi wallahi Alaaji Malick ku la soobu du gërëm.
Seen maam Maodo wax mul marid.
Foo neex wax mul maridi.
Wax mul marid.
Wax mul maridi.
Wax mul marid.
Wax mul maridi.
Seydi El Hadji Malick mooy wax mul marid.
Serigne Babacar wax mul maridi.
Wax mul marid.
Serigne Babacar wax mul maridi.
Wax mul marid.
Bay naar wax mul maridi.
Seydi El Hadji Malick mooy wax mul marid.
Baye Maam Habib wax mul maridi.
Maam Seydi Jamil mooy wax mul marid.
Maam El Hadji Mansour wax mul maridi.
Maam Borom Daara Jey wax mul marid.
Serigne waa Asfiyahi Seydi El Hadji Malick wax mul maridi.
Maam Serigne Mbaye Sy Mansour mooy wax mul marid.
Alaaji Malick yow yaay posonu waayu way féeteerlu yi.
Wa huwa saadu muridi.
Waaye yaay texe képp ku topp sa ginnaaw nangul Seexuna Tijaani.
Qabli ilaahi ala min al-abadaani.
Ñaata ci ay jaam Alaaji Malick nga centrale jox Yàlla ñu dugg aljana.
Zaaka ibnu Usmaan kariimul muntaqa.
Bu nu xamul sa tur yaay dooy Maam Ousmane ju tedd ji yaa am ngërëmal Yàlla.
Borom centenaire bi mooy Cheikhul Masaayix.
Borom centenaire bi bu sëriñ si dajee Alaaji Malick mooy seen premier.
Borom centenaire bi mooy mabduul ibaadi.
Alaaji Malick borom xam-xam yi bu nu gàggee yaay ki leen di gindi.
Borom centenaire bi zaaka ibnu Usmaan alladi abdala.
Mooy baayu Serigne Babacar bi nga xam ne moo ñu njëkk a feeñalal.
Borom centenaire bi nahjan qawiman salital maydaani.
Yoon yi bi nu paree Alaaji Malick ñu teg ci yoon boo xam ne jàppal ci Cheikh Omar mu jàpp ci Cheikhuna Tidiane nga jàpp ci yonent bi wuyu ci sunu borom.
Borom centenaire bi zaaka ibnu Usmaan alladi
Alaaji Malick yaay borom xam-xam bi nga xam ne yow yaa ñu nandal.
Borom centenaire bi an xullatin min may fajri wanaari.
Ci maru xunjun ci peru salaatul faatiha ci sa baaraamu leer.
Centenaire bi bi ilmihi.
Ci sa xam-xam Maodo. Ci sa yëli Maodo. Ci nga amee dara. Ak ci sa maanu. Ci lu nëbb. Ak lu feeñ. Ci sa yitte. Ak ci sa dogu. Ak ci sa dogu. Dangaa mel ni jaas.
Taqta'u حائط العضلات.
Kuy dagg. Mboolem xew-xew yi.
والله ما أبقيت بابا من الخلل.
Wallahi.
والله ما أبقيت بابا من الخلاء.
Ma ñëw, est-ce que xam nga ni waxtaanaguma? Dëkkandoo la ñuy waxtaane de. Dama doon nuyoo. Mais Babacar xam nga lu ma neex. C'est monsieur le maire Mame Mansour men bàyyi xalifa bii toog tey day woy bàyyam Alaaji Maalik ba ci yàgg mu waat. Ni ko wallahi maa ngi waat ci Yàlla. Ni ko gàcceem nga laa ma bàyyi du li nga ma jur de maa ab xayta desaloo baaban benn bunt boo xam ne mu du xalam tëj nañu ko.
إلا فتحت مخالف الشيطان.
Ni ko bunt bu seytaane tëj bañ ku fa jaar jëm ca Yàlla Alaaji Maalik jihaad nga ba indi bunt boobu.
Maam Mansour nee na baayam wallahi ضيعت عمرك بائعا.
Maa ngi waat ci Yàlla. Man mustara.
بل مشتراك روائج الأديان.
Maam Mansour day waatal bàyyi Seydi El Hadji Malick ni ko bàyyi maa ngi waat ni ko sa dund gi sànkoo ko rayante nga ba lu yonent Yàlla Muhammad bëgg Alxaaji Malick def nga ko.
رضيت بك الأيام.
Alaaji Malick ne ko bàyyi bis yi gërëm nañu la.
يا حاوي معارف.
Yow mi nga xamante ni mboolem xam-xam yi arut bayaan mantiq usul Alaaji Malick jàngale nga ko.
والفتوح العارف السمداني.
Alaaji Malick mboolem mbandu xam Yàlla yi jafe nit Yàlla yi bu ku ñëwee bu sa taalibe ñëwee Alaaji Malick nga jàngal ko.
Samaam Seydi El Hadji Malick Maam Mansour nee na wóolul falaay.
Mboolem borom xam-xam yi ña ngay seede darajay Alaaji Malick Si.
شاهدون ما لم ترى العينان والأذنان.
Dama la bippe rek, dama la bippe bul sori, maa ngi ñëw. Dama la nuyoo yéen ay wuy ma programme bi du programme mu daaira, programme mu dëkk la. Wax dañ koy waxtaan waxtaanu dëkk way koo yu dëkk maa ngi ñëw.
Te commencé guñ nii de.
Commencé gul.
Non, commencé guñ.
Alaaji Yaay la de.
Cameraman bi daanu.
Kii as yaay la nekk. Moo daanu. Boo gisee ma taxaw sànq fixé ko centenaire u Seydi El Hadji Malick yee tax. Barki Alxuraan Babacar. Alaaji Malick dama koy gis nu ma neexee. Barke yonent bi.
Alaaji Malick.
Bu gàmmu jubsee. Barke Alxuraanu Karim. Dama koy gis nii. Bi ma ko mujjee gis, mu ngi dugg ci sama néeg ak Serigne Babacar Sy Mansour mii di xalifa bi. Sëñ Babacar toog ci coiffeuse bi, Alaaji Malick toog ci sama catu la. Wa rabbil kaabatil haram. Alaaji Malick, wallahi bëgg naa ko. Dama ko bëgg ba duróog moom. Ndax yëg nga ni man ak Alaaji Malick ñoo duróo?
نخيل جسم طويل الباع معتدل.
Waykat dafa war a dégg. Dama ne man ak Alaaji Malick dañu nduróo. Mu indil ma bayit bi Maam Mansour mii bàyyi xalifa général des Tidianes wax ni Alaaji Malick meloon. Ñaari bayit laa la ci firil. Bu dee d'accord ngeen ni man ak moom danoo nduróo, ngeen ni oui. Bu dee li may wax du noonu, ngeen ni non. Lu Maam Mansour wax?
Maam Mansour nee na baayam mooy naxiilu jismin.
Maam Mansour nee na booy xool sama baay Alaaji Malick, maa ko xam. Ñu ne ko noo ko xamee? Mu ne sëñ Babacar dafa rusoon sama baay, mu nga woon Ndar di def tarbiyaam, waaye man maa ngi Tiwaawan. 1900 laa judd, 1922 ci la Alaaji Malick génn àdduna. Maam Mansour nee na maa ko daan téyel satalaam. Maam Mansour nee na sama baay Alaaji Malick maa ko daan bës. Nee na am na bés ma koy bës ba ci yàgg mu yëg ni ginnaawam gi dafa tooy. Nee na Seydi Hadji Malick daan ni ko: Mansour, lu xew? Day taw. Mu ni ko: Bàyyi, tawul. Mu ni ko: Lu tooyal sama ginnaaw? Mu ni ko: Bàyyi, maay jooy. Mansour, looy jooy? Mu ni ko: Bàyyi, dama xam ne ni nga mel ci Yàlla, ma lay bës daju ma Yàlla, ay yax rek laay daj. Bàyyi, ñi nga jeexee lan moo ko waral? Mu ni ko: Mansour, engagement bi ma jël sama diggante ak yonent bi, waxoon ko li ko li an sirtu xurran. Mansour, yow ñaan nga Yàlla ba dugg ci biir suuf, man sa baay Alaaji Malick Si, sax yi di ma lekk di suur. Bëgg naa sax yi bu ñu demoon ba may laal, lu ñu laal mu doon yax, ndax li may xalaat sama diggante ak yonent bi, ba bu yowmal xiyaame bu ma gisee ak yonent bi, yonent bi naan: "Ana Alaaji Malick? Waaye ana Alaaji Malick? Ana Alaaji Malick?" Nee na ma jug taxaw ñokket. Nee na yonent bi jël garaat ba takkal ko ci sama baat: "Wajaal xilaadata jiidi fi asaabii man alayhi anzalta ayatin karimatin." Mansour, Maam Mansour nee na maa xam sama baay Seydi El Hadji Malick, 22 ans laa dund ak moom, suba man ak moom, ngoon man ak moom. Ñu ne ko nu mu meloon? Mu ne comme Oustaz Mouhamed Mbaye. Waxal, mu ne naxiilu jismin.
Cheikh Seydi El Hadji Malick, Maam Mansour nee na naxiilu jismin.
Maam Mansour nee na sama baay Alaaji Malick góor gu sew la woon.
Tawilul baa'i.
Nee na gàttul woon, tawilul baa'i, cër yi dañoo guddoon.
Mu'tadilun.
Waaye nee góor gu dal la woon.
Wa jawharun sawtuhu fi tuuli udnaahu.
Maam Mansour nee na Alaaji Malick dafa amoon baat.
Nopp yu guddi.
Nee na bu daan jàngale, bu daan jàngale toog, nee na bu commencé jàngal, ñi ci biti dañu dégg baatu Seydi El Hadji Malick. Nee na ko amoon fond baat la woon. Wa jawharun sawtuhu, nee na foo toll da nga daan dégg baat ba. Lu ci topp fii?
Fi tuuli udnaahu.
Maam Mansour nee na sama nopp bàyyi dañoo génnoon, góor la woon nag. Nee na nopp Seydi El Hadji Malick dañoo génnoon, waaye rafet lool, tabarakallah, boo ko gis di kontaan.
Ndeysaan.
Ma ñëw.
Commencé gul de.
Est-ce que dégg nga ma nuyu fi kenn?
Nuyoo ko kenn.
Moo lay wax ni commencé gu ma, maa ngi ñëw. Yëg ma def. Pape Thiandoum dama koo yërëm. Pape, lu am programme bi neex moo ko gënal. Parce que xam nga lu ma dal, xam nga lu ma dal alxames? Si buru pali bu gaaw. Waaye li neex mooy damaa tëdd ba minuit. Damaa tëdd ba minuit. Xam naa ñàkkul ni dafa am kuy dox di dëkk ci foos bi muy def comme écho. Ma ne ah, malakal mawti ngay ñëw de, moom de nii la ñëwee. Yàlla seede na ko. Barke yonent bi. Ablaye, ci sama jome bopp ma tëdd tëdd bu rafet, Babacar, tàllal samay loxo. Ndax boobu feebar naa feebar boo xam ni mënuma laa wax li metti ci sama yaram wi. Mais ma xoolal, ma tëdd di ree. Ma naan ndeysaan, xoolal sama soxnaan sama dinaa dee te du ko yëg, ndax moom nelaw na bu yàgg. Jigéen ñi, jigéen ñi ñooy sëy ak yow, bëgg la ba ñàkk sago ci yow. Nga wutee leen wujju, ñu bañ la ba ñàkk sago ci yow. Dañ lay jéppi ba ñàkk sago ci yow. Boo leen takkalu wujju, dañ lay bëgg ba ñàkk sago ci yow. Nga takk leen wujju, ñu jéppi la ba ñàkk sago ci yow. Ma ne jigéen ñi, bu dee ñoom rek, toi et moi, Dañ lay bëgg ba ñàkk sago ci yow. Nga bett leen, wutal leen wujj, ñu jéppi la ba ñàkk sago ci yow. Ma tax monsieur le maire, ma tëdd nànk, ma am mbégte, ma ne Yàlla, man ni julli naa gee. Loolu ma dégg muy riir nag, ni ma jàngee téere yi, ñàkkul ni malaakal mawti la. Xoola may jëw ci néeg bi de, ma ni moom yéex naa dugg si néeg bi, parce que néeg bi ba tey gisaguma ko, te nee nañ buy ñëw peinture yi néeg bi sax doo ko gis. Moo lay wër ndeyjoor, wër càmmoñ. Ma ne man ba tey peinture bi laay gis, moom yegg seegul, kon mu ci biti ñëwagul. La dof ba waxoon bi ñuy tàgge muy déglu, ñuy tàgge muy déglu, ñuy tàgge ba ci biir tàgge bi mu dégg boppam. Xam nga léeg-léeg nga dégg tur boo xam ne day niroog sa tur, dof bi di jooy. Mag ñi ne ko: "Ablaye, looy jooy?" Mun ko: "Lu tax ma dee waxoo leen ma ko, ba koy dégg ci rajo bi." Ablaye lu tudd ni magam: "Lu tax ma dee waxoo leen ma ko, ba ma koy dégg ci rajo bi?" Démb daayira am naa fa 4900. Maa ngi nuyu imam Ousmane Ndione ci yaram. Ñaar ñi seen yar neex na ma lool. Imam Ousmane Ndione ak Alxaaji Masamba Mbengue, monsieur le maire, nit ku yaru la. Mag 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 mu yaru ngi nii toog. Nit ku am dal la. Dama mës a dem benn programme élection yi passé, programme yi bari lool, ma dem Tivaouane Peulh. Monsieur le maire bi fa nekk, ñu toll ci joxe kàddu. Ma ne leen: "Politiciens yi, gis ngeen ni fi bare, bu ngeen leen njëkkee jox, toog may jox, ma génn tànt bi ñibbi. Man ngeen di jox, ñoom ñu toog déglu ma, ndax ku ci njëkk a wax boo paree da ngay dem." Xam naa leen, mu toog ci tànt, ñu jox ma. Bi ma firee ba daaneel, ñu jox monsieur le maire. Monsieur le maire ni balaa muy wax, nañu jox, nu ñu leen di waxee, keneen ku bëgg maire, nu ñu koy waxee, beneen candidat bi. Candidat bi jël: "Bu ngeen ma fale, bu ngeen ma fale, bu ngeen ma fale, bu ngeen ma fale, bu ngeen ma fale," di lim, di lim, ba moom xam na ni day nax nit ñi, nit ñi xam nañ ni moom day naxe, ndax li muy lim a bàyyi. Mu pare teg micro bi, nuyuwul monsieur le maire, bëgg a dem. Ma ne ko: "Déglul, kii moo la jox micro bi nga wax." Maire jël nuyu ko, ne sama rakk la, ku am ambition la pour ëllëg. Xëy na buy dugg ci dëkk bi, yenn lamp yi tàkkul, poussé na ko ba mu bëgg a nekk maire. Xaw ma lu Yàlla def ci kanam, waaye bu gënee ci yow, Yàlla na la Yàlla def maire. Ma ni maire àll micro bi, ne ko: "Maa ngi ñaan ci daraja Njool Màkk, yonent bi." Babacar, rus naa ko bu ma ko faral di ñaan, parce que li ma def ma koy tagg rek doy na teraanga. Du lu ma am ñaan. Yonent bi ñëw na ma koy ñaan, Yàlla seede na ko. Am soxla jomb naa, parce que nit warut a miin sa kàddu. Yonent bi li mu ma may ma koy tagg ba nit di jooy, bu ma bëggee lu ma soxla ñaan ko, gorewu ma. Néew na ma koy ñaan. Ma ne yonent bi: "Maa ngi lay ñaan, bu fekkee ni am naa cofeel ci yow, monsieur le maire mii ci digg tànn, Yàlla na ko defaat maire ci daraja Njool Màkk." Barke Alxuraan, moo nekkaat maire bi. Ah, fekk na ndokk Yàlla, waa ji nee na fekk na ko fa, Papis la tudd. Du fa la la fekkoon, Papis Diop bu maire. Ma ne ko: "Yàlla nga nekkaat maire." Waaye li neex mooy bi mu nekkaatee maire, invité ma, ni ma nañ dem Lac Rose. Xam nga waa kër xaw ma yow ñu dawal te muy am ñeenti pono. Waaw, yi am ñeenti pono. Ah waaw, ah waaw, yooyu la war benn. Ni ma: "Oustaz, faw nga war benn." Ñu daw ba fu kenn nekkul, du mën nga ko ak sama fit bu dëgër rek, mën ko, mën naa ko. May waa ji jox ma ko. Première xëcc bi ma xëcc, damaa dugg ak moom ci mbartal ñu may seet. Kuréel bi rek lañ gis muy wëndeelu ci kaw, ñu xam ne maa ngi ci suuf. Ma ne ko dinaa ko dawal. Sama baay nee na ma lu sa moroomu góor mën, bu fekkul lu rey jéemal nga mën ko, parce que ay loxo koy def ak xel. Dinaa la yónnee vidéo yi. Ma ne ko dinaa ko dawal. Di nag la beeg moom mbay sow avant may miin affaire bi, sama yi ñoo toog sama yi, parce que ni mu dëgër yi, may wër di wër di wër ba dawal ko yéeg ak waaye yéeg montagne yi nag, monsieur le maire, ak wàcc montagne yi moo doon jéggi siraat ci man. Yàlla boo ko ñàkk, Yàlla na nga gudd fan. Sama baay bu naree doole beneen soxna, Yàlla na ko naax dikkal. Waaye sa yar Man Ablaye Ndiaye du sama xarit, sama seex la. Mbaax gi may wax ci yow ak yar gi, saa su ne dinaa waxtaan ak moom, dinaa waxtaan ak Mbay Saw, waaye ñun ñëpp suñu kilifa nag mooy Pape Thiandoum. Parce que sànq maa ngi Cees di takk di takkal sama mag soxna. Saa yu ma ne Ablaye Ndiaye fu ngeen toll, wallahi wal qur'aan karim, mun ma wool Pape Thiandoum moo yor programme bi. Xoolal tey Babacar Kassé bi mel ci Pape Thiandoum. Gis nga ànd ak tubéy ñoo yam, kenn du ko forcé, boo ko forcé rek mu xotteeku. Daa dema dema dem ba Mbay Saw mu ma gënal Ablaye Ndiaye. Loolu mosoo leen ko dégg ci xarit. Mbay Saw benn problème la am, maa ngi ñëw. Mbay Saw mu ne la maa ngi ñëw rek am nga problème. Nuyu koo xam ni Ousmane Ibnu Affan laa koy xoolee, mooy Ousmane Faye, Ismaïla Faye mële toog solu zone, mooy borom këru as Ismaïla. Gisuma ci àdduna la ummul mu'minina waxoon bi borom këram génne àdduna, yonent bi jaale si ko, ni ko waxal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu ni yonent bi loolu pour lan la? Yonent bi ni ko boo ko waxee Yàlla mën na laa may jëkkër ju gënoon sa jëkkër. Mu ne ko dinaa ko wax ngir Yàlla def gi wala def ngay yonent bañ laa weddi, waaye gëwuma ni dinaa amaat jëkkër ju mel ni sama jëkkër. Yonent bi ni ko lu tax? Mu ne ko sama jëkkër kàddoom néew na, jëfam bari na, te yombatul ci góor ñi. Yonent bi ni ko wax boo ko waxee Yàlla mën na laa suturaal nga am jëkkër ji ko gën. Bi mu demee ba sim bi, Yàlla yónni Jibril ni ko demal nga ne yonent bi na takk ummul mu'miniina ndax ci jigéenu aljana yi la bokk. Ismaïla Faye noonu la mel. Nit ku yaru, nit ku baax, nit ku dal. Man damaa am yaa ko def ci Ismaïla. Ah, caisse noire, politiciens yi xam nañ ko, monsieur le maire du loolu la ñuy wax caisse noire, mooy fi président bi tible. Man Ablaye Ndiaye mooy sama caisse noire. Ablaye Ndiaye fi may daanelee balaa ngay wax ñaari baat ci thème bi. Pape Thiandoum, benn ibaadoo ma seet si ibaadu yéen ci ku ngeen def Ismaïla. Ismaïla yow jar na ñu def conférence waxtaane la. Ismaïla ay Xalilulaay jar na taxaw ci yow. Waaw góor Ismaïla nag yow monsieur le maire boo pare naa leen gis laaj leen kii bu ma nee monsieur le maire mu génne billet jox ma c'est que mais ci ruq bi ni monsieur le maire la ko jox. Ah, lu ma doon wax léegi ma tëb naa Ismaïla. Ablaye Ndiaye.
Danoo dem këram rek.
Man nag wax lébu neex na ma. Xam naa lébu buy làkk anglais waroon naa ko gis lébu. Mais so dafa am benn ibaar bu ñëw sama kër bii si ma soxlaam. Ah, man de moom Ismaïla joxe paanu mango ak ay ginaar. Asu ni ma loola Ismaïla jox man ko dara, nee na daa yàqam ci ndax dama doon bañ mu wàññi ko. Naka de boobu asu da ko bëggoon a yokk. Ma ñibbi si ni ko dama la doon tooñ, mango la ma jox ak ginaar. Mun ma dama la ko doon yokkal Mouhamed. Man ko Yesu mën naa tourné. Benn waay seet si ma ibaabu li ma dama am problème location, sama kàddu jiitu ma, ma waxoon góor gi tey yoruma bàyyi lu dul 15 000 francs, waxuma national de international, 15 000 laa yor. Waa ji soxla 30 000. Ma ne yonent bi nee na ku fajal jullit benn njàqare, Yàlla fajal sa njàqare. Ma jël 15 000 jox waa ji. Xam nga ba heure laa ko ko jox? 5 heures, te joxe gu ma dépense reer te am ay gan. Ma jox ko 15 000 yi ma yoroon, toog commencé yebal sama xel. Kan laa war a wax dama banque? Kan laa war a dama banque? Ba caag sama xel ni tàcc ci Ablaye Ndiaye. Ma ne ko Alaaji, na nga def? Mu ne ma Alaaji. Ma ne ko foo ne? Mu ne maa ngi nii sama kër. Pape Thiam ma ngi ne toog ci fauteuil bi. Mbay Sow a ngi ne. Man ko jugal, boo mënee sax jàll ba ca salle de bain ba, dama laa soxla 2 minutes, bul coupé. Ablaye, ay nit a ma seet, ñu ngi ci kër gi, yoratuma dara, maa ngi nii toog. Moo tax yow mal xiyaam war na noo dédommagé Wave ak Orange Money. Sawar nanu, gaaw nanu.
Bi ma yónnee xaalis ni ma man ak Mbay Saw ñoo cotisé, ma ne ko bàyyi naa la, jàpp naa ci Mbay Saw, ndax ni mu gaawee ni Mbay ci wax. Waaye dama wax ni ñoom seen groupe Pape Thiandoum moo ci gën. Ñeme naa ko wax, barke Alxuraan. Tolérance am, mbaaxam, yaatoom, bari na ñu ma xam Pape Thiandoum moo tax ma xam leen. Ah Pape, joxe naa la sama bopp, joxe naa la sama bopp addiya, mu ngi sama poos, ba pare delloo la ko. Nuyu ndey ci réew, sama baay yi toog ak seen sañse yi nga xam ni boo ko xoolee dem dem yére bii nga teg ci sa kaw baay, dama koo mënta nangu, kon ma nangu ndax rafet na lool. Xanaa magu Tiijaan nga moo tax nga civilisé. Magu Tiijaan day rafet. Baay Ousmane, Yàlla Yàlla guddal sa fan joon. Yaraax de bég nañu ci yow, sa mbaax, sa dal ak mag ñi fi nekk ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, ziar leen. Pape Thiandoum, maa ngi nuyu Babacar Kassé mii doon way. Sama jaam la, sama jaam la, waaye Yàlla nattu na ma ni moom moo may daane la ci way. Dañ koy jëw sànq Thiès, man leen Babacar Kassé yëkkati ko ak a jafe, waaye sama féete la, parce que yaayam ak sama papa ñoo bokk benn baay. Moom yaayam, sama baay taawam, yaayam la ko tuddee. Nuyu waa kër Pape Mansour Seck yi ñëpp nekk sama ay xarit, waaye Babacar nekk sama féete. Dañu déggante à tout le temps. Li ma gën a neex ci moom, bu woowee sa kilifa daf koy wax ci yow lu tax sa kilifa gën laa soob. Monsieur le maire, est-ce que xam nga ni dem Màkk yëpp neex na, waaye dem Màkk bu la sa doom jox billet moo ko dàq, wala déet? Jël billet ni sa yaay kay dem Màkk moo dàq 100 000 bu la sa mag jox. Jigéen ngërëmam yëpp neex na, waaye ngërëm lu bàyyeekoo ci jëkkër moo ko gën a neex. Ngërëmu taalibe yëpp baax na, waaye bu bàyyeekoo ci sa sëriñ moo ko gën a neex. Te dégg naa barki dem bi ñu demee Jilaax, sëñ Mansour si Jamil laa àndal, sëñ Mansour gërëm ko fa. Samedi bii passé maa nga teenu tubaab ak sëñ Ahmada. Bi Baye Mansour Seck ñëwee, man dama bëgg ku bëgg kilifaam. Babacar mi ci kaw la toogoon, mais Baye Mansour bi mu ñëwee wéram mayu ko mu yëg, ci suuf la toog. Babacar daa wàcc ci suufu baayam toog. Li la Yàlla tànnal ak li nga tànnal sa bopp bu gën. Ay maam, li la Yàlla tànnal ak li nga tànnal sa bopp bu gën. Sëriñ yaa ko tànnal sa bopp, ay waajur Yàllaa la ko tànnal. Kon ay waajur ñoo gën a foor sëriñ. Sëriñ bi yaa ko. Mu ni yonent bi loolu pour lan la? Yonent bi ni ko boo ko waxee Yàlla mën na laa may jëkkër ju gënoon sa jëkkër. Mu ni ko dinaa ko wax ngir Yàlla def gi mu la def ña yonent bañ laa wetti, waaye gëw ma ni dinaa amaat jëkkër ju mel ni sama jëkkër. Yonent bi ni ko lu tax? Mu ni ko sama jëkkër kàddoom néew na, jëfam bari na, te yombatul ci góor ñi. Yonent bi ni ko wax, boo ko waxee Yàlla mën na laa suturaal nga am jëkkër ji ko gën. Bi mu demee ba sim bi, Yàlla yónni Jibril ni ko demal nga ni yonent bi na takk ummul mu'miniina ndax ci jigéenu aljana yi la bokk. Ismaïla Faye noonu la mel. Nit ku yaru, nit ku baax, nit ku dal. Man damaa am yaa ko def ci Ismaïla. Ah, caisse noire, politiciens yi xam nañ ko. Monsieur le maire, du loolu la ñuy wax caisse noire, mooy fi président bi tibbee. Man Ablaye Ndiaye mooy sama caisse noire. Ablaye Ndiaye, fi may daanelee balaa may wax ñaari baat ci thème bi, Pape Thiandoum, benn ibaadoo ma seet si ibaadu. Yéen ci ku ngeen def Ismaïla. Ismaïla, yow jar nañu def conférence waxtaane la. Ismaïla ay Xalilulaay jar na taxaw ci yow de. Waaw góor Ismaïla nag, yow monsieur le maire, ba ma pare naa leen gis, laaj leen kii. Bu ma nee monsieur le maire, mu génne billet jox ma sekk mais ci ruq bi ni ma monsieur le maire la ko jox. Ah, lu ma doon wax léegi? Non, topp naa Ismaïla. Ablaye Ndiaye.
Danoo dem këram rek.
Man nag wax lébu neex na ma. Xam naa lébu buy Làkk anglais waroon naa ko gis. Lébu Mbay Sow dafa am benn ibaar bu ñëw sama kër bii si ma soxna. Ah, man de ba ma Ismaïla joxee paanu mango ak ay ginaar, asu ni ma loola Ismaïla jox man ko dara, nee na daa yàqamti ndax dama doon bañ mu wàññi ko. Naka de boobu asu da ko bëggoon a yokk. Ma ñu gis ni ko dama la doon tooñ, mango la ma jox ak ginaar. Mun ma dama la ko doon yokkal Mouhamed. Man ko weesu mën naa tourner. Benn waay seet si ma, Ibaabu ni ma dama am problème location, sama kàddu jiitu ma, ma waxoon góor gi tey yoruma bàyyi lu dul 15 000 francs, waxuma national de international, 15 000 laa yor. Waa ji soxla 30 000. Ma ne yonent bi nee na ku fajal jullit benn njàqare, Yàlla fajal la sa njàqare. Ma jël 15 000 jox waa ji. Xam nga ba heure laa ko jox? 5 heures, te joxe gu ma dépense reer te am ay gan. Ma jox ko 15 000 yi ma yoroon, toog commencé yebal sama xel. Kan laa war a wax dama banque? Kan laa war a dama banque? Ba jàll sama xel ni tàcc ci Ablaye Ndiaye. Ma ne ko: "Alaaji, na nga def?" Mu ne ma: "Alaaji." Ma ne ko: "Foo ne?" Mu ne: "Maa ngi nii sama kër. Pape Thiam duma ngi ne toog ci fauteuil bi, Mbay Sow a ngi ne." Man ko: "Jugal, boo mënee sax jàll ba ca salle de bain ba, dama laa soxla 2 minutes, bul coupé." Ablaye, ay nit a ma seet, ñu ngi ci kër gi, yoratuma dara, maa ngi nii toog. Moo tax yow mal xiyaam war na noo dédommagé Wave ak Orange Money. Sawar nanu, gaaw nanu. Ablaye ni ma: "Ndax sa Wave a ngi dox?" Man ko: "Ba fii may waxee ak yow, bu ko waa Wave nanguwul, Wave a ngi dox." Yàlla xam na ko. Bi ma yónnee xaalis ni ma man ak Mbay Saw ñoo cotisé, ma ne ko: "Bàyyi naa la, jàpp naa ci Mbay Saw, ndax ni mu gaawee ni mbayee ci wax." Waaye dama wax ni ñoom seen groupe, Pape Thiandoum moo ci gën. Ñeme naa ko wax, barke alxuraan. Tolérance am, mbaaxam, yaatoom, bari na ñu ma xam Pape Thiandoum moo tax ma xam leen. Ah Pape, joxe naa la sama bopp, joxe naa la sama bopp addiya, mu ngi sama poos, ma pare delloo la ko. Nuyu ndey ji réew, sama baay yi toog ak seen sañse yi nga xam ni boo ko xoolee yére bii nga teg ci sa kaw baay, dama koo mënta nangu, kon ma nangu ndax rafet na lool. Xanaa magu Tijaan nga, moo tax nga civilisé. Magu Tijaan day rafet. Baay Ousmane, Yàlla Yàlla guddal sa fan njool. Yaraax de bég nañu ci yow, sa mbaax, sa dal ak mag ñi fi nekk ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, ziar leen. Pape maa ngi nuyu Babacar Kassé mii doon way. Sama jaam la, sama jaam la, waaye Yàlla nattu na ma ni moom moo may daaneel ci way. Dañ koy jëw sànq Cees, man leen Babacar Kassé yëkkati ko ak a jafe, waaye sama féete la, parce que yaayam ak sama papa ñoo bokk benn baay. Moom yaayam, sama baay taawam, yaayam la ko tuddee. Nuyu waa kër Pape Mansour Seck yi ñépp nekk sama ay xarit, waaye Babacar nekk sama féete. Dañuy déggante à tout le temps. Li ma gën a neex ci moom, bu woowee sa kilifa daf koy wax ci yow lu tax sa kilifa gën laa sopp. Monsieur le maire, est-ce que xam nga ni dem màkk yëpp neex na, waaye dem màkk bu la sa doom jox billet moo ko dàq, wala déet? Jël billet ni sa yaay kay dem màkk moo dàq 100 000 yoon bu la sa mag jox. Jigéen ngërëmam yëpp neex na, waaye ngërëm lu bàyyeekoo ci jëkkëram moo ko gën a neex. Ngërëmu taalibe yëpp baax na, waaye bu bàyyeekoo ci sa sëriñ moo ko gën a neex. Te dégg naa barki dem bi ñu demee jëlaax, sëñ Mansour Sy Jamil laa àndal, sëñ Mansour gërëm ko fa. Samedi bii passé maa nga teenu tubaab ak sëñ Ahmada. Bi Baye Mansour Seck ñëwee, man dama bëgg ku bëgg kilifaam. Babacar mi ci kaw la toogoon, mais Baye Mansour bi mu ñëwee wéram mayu ko mu yéeg, ci suuf la toog. Babacar daa wàcc ci suufu baayam toog. Li la Yàlla tànnal ak li nga tànnal sa bopp bu gën ay imam.
Li la Yàlla tànnal ak li nga tànnal sa bopp bu gën. Sëriñ yaa ko tànnal sa bopp, ay wayjur Yàllaa la ko tànnal. Kon ay wayjur ñoo gën a for sëriñ. Sëriñ bi yaa ko tànn, mais wayjur yi Yàllaa la ko tànnal. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Am na doom yoo xam ni ñàkk yóbbaale ngërëmu wayjur moo leen tardeel, waaye am na góor ñoo xam ne luñ lijjanti du sotti. Du ngeen ma laaj lu ko waral? Tàngal seen xolu soxna. Góor buy tàngal xolu soxnaam, buntu bu mu tëj ibbi du ibbeeku. Waaye jigéen ñi, tàccu leen ma waay. Monsieur le maire, doo tàccul jigéen ñi. Damaa def benn vidéo, mu ngi sama TikTok, ni góor ñi seen soxna yi namm nañ seen ree yi, dee leen ree seen soxna yi. Namm nañ ngeen kottu leen, dee leen leen kott. Dundal di ko tiitaroo, mu ngi lekk, mu ngi naan, baax na, jëmm lay defar, waaye li defar xol mooy nga koy neexal muy ree. Waaw wala déet? Góor moom, c'est autre chose. Babacar, góor li tax mu neex mooy pour moom premier salaire am, acte bi njëkk am mooy mu takk ñaareel. Pour moom loolu loolay sañ-sañ bi. Góor ñee neex. Babacar nee na bërki démb bi ñuy waxante téléphone booba, maa ngi, wallahi wal qur'aanil karim, maa ngi tiim sama soxna di ko firi firi bopp bi. Ma def ko mais nii moom mu muy dégg donc wallahi wal qur'aan, teg téléphone bi sama poche ni ko damay firi soxna si. Yàlla sedd na ko. Waaye bu baax yi de, li ma daj ci firi bi, 11 heures laa commencé, 2 heures laa pare ndax ko kuréel. Monsieur le maire, Babacar mi seede la ci. Dafa ni ma jox ma 2000. Ñaar laa yëpp. Déggal baa yi, nee na nga kan la ci. Yéen nag firi toogoo leen ma, da ngeen may weer. Dégg leen, nee na kan la. Wala bu ñee ma kan la ci, man leen ki tombé woon ak boppam furi, moom laa firi. Bu keneen boppam firee ko, nu mu tudd rappe, ma firi ko. Man kay am naa xoolu firi rek kay, fa lillahi alhamdu. Sama waaja wa taaxilun xaalibun wa shaatun muqtaqilun muwaadilun xaasibun alama alxadami. Maa ngi ñëw. Thème bi àqu lan la? Àqu xaw ma ku leen ko jox, waaye def na danger bu rëy. Imaam a ngi may dégg. Pape Thiandou, est-ce que xam nga ni nga togg soos mu xeeñ sa dëkkandoo te tibbaloo ko ci, bu yowmal xiyaamee balaa ngay jéggi siraat la yoo ko Yàlla? Monsieur le maire, togg soos c'est togg soos ci kër gi laa la wax, togg soos ci kër gi, soos bi jéggi dem beneen kër, xet gi xeeñ leen, yekkaloo leen ci, bu yowmal xiyaamee balaa ngay jéggi siraat Yàlla laaj la ko. Monsieur le maire, nga jënd dibi ci kër gi, dibi bokku ko ak sa soxna, ndax kër gi ku nekk nga ak soxnaam. Babacar, nga jënd dibi lekk ko yow sa soxna, jël këyit gi sànni ko ci mbalit mi, sa jabari rak wala sa soxnay mag romb ko, xam ni yéen a ko doon lekk, bu yowmal xiyaamee da nga koy layoog Yàlla. Ma zala Jibrilu yusini bil jaar hatta zanantu annahu sayuwaris. Babacar, yonent bi nee na Yàlla daan na ma dénk ci dëkkandoo ba ma yaakaar ni dëkkandoo day doon. Tabaski ngi ñëw, borom kër yi nga xam ni danoo ragal seen soxna ñooy ànd jëndi xar, te tabaski yow la war, war soxna si, ndax yaay kilifaam, da lay war ba noppi doo koy war moom. Nga ànd ak soxna si ba fi ñuy jaayee xar, boot say loxo ni ko tànnal buy sa xar, muy xool di xool di xool ba ci yàgg, bu xoolee xam mu mel ni Oustaz Mouhamed Mbaye, muy bëgguma yow pël pël la. Xool bu mel ni Babacar Kassé ni bëgguma Kaasa la. Naa ñam ci ñun ñaar comme minante nañ. Xool ku mel ni caméraman bi ni bëgguma tulaa biir la. Di xool di dawal sa bët ba romb xar muy jar 700 000, nga ni sa jëkkër bee laa bëgg, mu fay. Ñu ni ku moom xar mi, nga ni soxna si. Kon yow an sa tabaski? Te tabaski góor la waroon a rendi. Xanaa xamoon ni tabaski yoonu jigéen nekku ci. Neel benn bi ci des, bu fekkoon ni ordre la ñuy topp, kon doomu aawo yeeg aawo yi seen yoon nekkul ci tabaski, ñaareel yi ñoo moom tabaski ak seen doom. Waaw. Waay waay, tàccu leen ma bàyyi.
Xam nga dafa am baax bu soof, am baax bu civilisé. Baye Ciss moo baax, baax bu civilisé. Yàggul ma ñëw fi, mu ne Pape Thiandoum place nangam jàkkaaru na ak géej gi. Waxu la nag, man lay wax. Ne ko Mouhamed Mbaye bu fi ñëwatee place bi, xoolal ni mu calmé te jàkkaarloo géej. Ablaye du ñoo àndoon, man, yow ak Baye Ciss. Te xam naa ne yow doo nandite, Pape Thiandoum du nandite, ndax yàgg naa leen xam te defoo leen ko. Kon bu ci Baye Ciss duggee, Baye Ciss ay nandite bi. Baye Ciss ni leen bu ñëwatee lu mel ni gàmm wala tàkkusaan wala ñu sonn fii nii, mën nañ fi noppaloo, da ngay jàkkaarloo géej gi. Bu la neexee nga entraîné. Mën leen ko, bu leen ko ci boole, li may yuux rek daa doy. Mën naa tëdd, yeewu, lekk, naan, waaye entraîné moom du ma ko ci boole. Nee na ay xaritama def loolu, jaaree ko ci samay xarit. Yàlla na Yàlla defal dégg ak toog. Pap jugal Yàlla, ndax kilifa yi war a jël kàddu. Tabarakallahu, monsieur le maire, Yàlla Yàlla gën la dolli dëgëral, Yàlla Yàlla sàmm la. Sëñ Ahmada Si Jamil dafa wax bu am solo. Ah, bàyyi si sa Pape Thiam, kon yéen am ngeen fi lii ba suba. Sëñ Ahmada dafa ni ay nit bu ñu booloo fal la, nee na boo tourné dafa tooleen nawle, xamoo cër. Liñ fi musi mujjee jógee ci xadara bi, ma ne ko sëñ bi, monsieur le maire nit ku yaru la, te man damay waxtaan ak sama sëriñ Babacar mii, xam na ci dara. Man ku bëgg sama sëriñ ma bëgg ko, ku ko cof ma teg la nee continuer li may doxal. Waaye ma ne ko monsieur le maire dafa nekk nit ku dal. Abdoulaye Ndiaye di ma dëgg la, nit ku yaru la, nit ku dal la, nit ku am kersa la. Sànq ba léegi moom ma yónnee xaalis. Baye Ciss, waaye yow mbaa du chef de quartier nga fi. Monsieur le maire, yéen bi ni ko Pape Thiandoum waxee sànq, nga falu lii am fi, Yàlla na Yàlla gën la dëppale ak sa ay waay, ngeen liggéey ba beneen maire bu bëgg a toog danaan liñ fi def mënuma ko, ndax l'union fait la force, mooy mbooloo mooy doole. Mais gisuma sa xarit tey, anamu? Non, du xalit sëriñ, anamu? Bàyyi ko man romb naa benn oto bu doo oto bu fële daal, xaw ma ndax moom la, waaye nee na ma oto mu ngi garage, waaye mën nañoo toog ci ginnaaw bay dem woo ma ni ma amet maa ngi woon ci ginnaaw toog. Ñii ay nit yu gore lañu, ñun lu ñu am ñu ànd ak ñun. Pape Thiandoum, Ablaye Ndiaye, Mbaye Sow, Babacar, ñoom ñëpp ñun lu ñu ne ñu nekk. Man damay wax seen jour ni leen Babacar, man yéen laa bëgg a dëkk si, Yàlla seede na ko ak yonent bi. Ay nit sax buñ ma laajee, man leen man yéen laay dëkki, parce que foofu la samay xarit nekk, ndax lu ma ne xam nañu ko, ñoom lu ñu nekk xam naa ko. Dafa mel ni dafa araam ñu xëy bés déggante wuñ man ak ñoom chaque jour, chaque jour. Pape Thiandoum tey sànq daf may woo, ma ne ci jumaa ji ñuy maye, ma ne ci APS bi daw, Pape Thiandoum di ma woo, foo ne? Man ko Pape, yegg si naa jam ñaajo, te boobu maa ngi doogu dugg APS bu Thiès. Babacar mi Tiwaawoon la nekkoon tey, mun naa wax ne nit ñi mën nañ ko ziar, ndax gis na tey njaboot Seydil Hadji Malick yëpp. Li ma nekk ci jumaa ji yëpp ñu ngi bindante man ak moom message, mu ne ma maa ngi nii Tiwaawoon, bu ma déparé léegi fa laa jëm si. Moom it nekk sama féete, nekk kenn, nekk kuy wax lu rafet, fexe ba sëñ Mansour Sy Djamil dem Gabon, fexe ba sëñ Mansour Sy Djamil am fa base. Taalibe war na fu ko sëriñam gisee xelam dal, waaye fu la sa sëriñ gisee si itam jóg, doo taalibe, të të libe nga të libe. Yal na Yàlla defal dégg ak toog.
Amen.
Bu dee jaar na yoon, xam ne ne bëggoon mu neex la.
Pape Thiandoum, Baye Ciss, Serigne Babacar, dañoo tuddee programme Sorano. Dama jekk ba jaag rek ñu ne ma saay foo ne, man leen man ne maa ngi jógee Mamel di ñëw, ñu ne ñun ñu ngi place de l'Indépendance. Ñu
Baye.
Baye Ciss sama waay.
Waaye tàccu leen ma bàyyi.
Ak a baax kii.
Xam nga dafa am baax bu soof, am baax bu civilisé. Baye Ciss moo baax, baax bu civilisé. Yàggul ma ñëw fi, mu ne Pape Thiandoum place nangam Jàkkaarlu na ak géej gi. Waxu la nag, man lay wax. Ne ko Mouhamed Mbaye bu fi ñëwatee place bi, xoolal ni mu calmé te jàkkaarloo géej. Ablaye du ñoo àndoon. Man, yow ak Baye Ciss. Te xam naa ne yow doo nandite, Pape Thiam du nandite, ndax yàgg naa leen xam te defoo leen ko. Kon bu ci Baye Ciss duggee, Baye Ciss ay nandite bi. Baye Ciss ni leen bu ñëwatee lu mel ni gàmm wala tàkkusaan wala ñu sonn fii nii, mën nañ fi noppaloo, da ngay jàkkaarloo géej gi. Bu la neexee nga entraîné. Man leen ko bu leen ko ci boole, li may yuux rek daa doy. Mën naa tëdd, yeewu, lekk, naan, waaye entraîné moom du ma ko ci boole. Nee na ay xaritama def loolu, jaaree ko ci samay xarit. Yàlla na Yàlla defal dégg ak toog. Pap jugal Yàlla, ndax kilifa yi war a jël kàddu. Tabarakallahu, monsieur le maire, Yàlla Yàlla gën la dolli dëgëral, Yàlla Yàlla sàmm la. Sëñ Ahmada Si Jamil dafa wax bu am solo. Ah, bàyyi si sa Pape Thiam, kon yéen am ngeen fi lii ba suba. Sëñ Ahmada dafa ni ay nit bu ñu booloo fal la, nee na boo tourné dafa tooleen nawle, xamoo cër. Liñ fi mujjee jógee ci xadara bi, ma ne ko sëñ bi, monsieur le maire nit ku yaru la, te man damay waxtaan ak sama sëriñ Babacar mii, xam na ci dara. Man ku bëgg sama sëriñ ma bëgg ko, ku ko cof ma teg la nee continuer li may doxal. Waaye ma ne ko monsieur le maire dafa nekk nit ku dal. Abdoulaye Ndiaye ni ma dëgg la, nit ku yaru la, nit ku dal la, nit ku am kersa la. Sànq ba léegi moom mooy yónnee xaalis. Baye Ciss, waaye yow mbaa du chef de quartier nga fi. Monsieur le maire, yéen bi ni ko Pape Thiandoum waxee sànq, nga falu lii am fi, Yàlla na Yàlla gën la dëppale ak sa ay waay, ngeen liggéey ba beneen maire bu bëgg a toog danaan liñ fi def mënuma ko, ndax l'union fait la force, mooy mbooloo mooy doole. Mais gisuma sa xarit tey, anamu? Non, du xalit sëriñ, anamu? Bàyyi ko man romb naa benn oto bu ndoo oto bu fële daal, xaw ma ndax moom la, waaye nee na ma oto mu ngi garage, waaye mën nañoo toog ci ginnaaw bay dem woo ma ni ma Ahmed, maa ngi woon ci ginnaaw toog. Ñii ay nit yu gore lañu, ñun lu ñu am ñu ànd ak ñun. Pape Thiandoum, Ablaye Ndiaye, Mbaye Sow, Babacar, ñoom ñëpp ñun lu ñu ne ñu nekk. Man damay wax seen jour ni leen Babacar, man yéen laa bëgg a dëkk si, Yàlla seede na ko ak yonent bi. Ay nit sax buñ ma laajee, man leen man yéen laay dëkki, parce que foofu la samay xarit nekk, ndax lu ma ne xam nañu ko, ñoom lu ñu nekk xam naa ko. Dafa mel ni dafa araam ñu xëy bés déggante wuñ man ak ñoom chaque jour, chaque jour. Pape Thiandoum tey sànq daf may woo, ma ne ci jumaa ji ñuy maye, ma ne ci APS bi daw, Pape Thiandoum di ma woo, foo ne? Man ko Pape, yegg si naa jam ñaajo, te boobu maa ngi doogu dugg APS bu Thiès. Babacar mi Tiwaawoon la nekkoon tey, mun naa wax ne nit ñi mën nañ ko ziar, ndax gis na tey njaboot Seydi El Hadji Malick yëpp. Li ma nekk ci jumaa ji yëpp ñu ngi bindante man ak moom message, mu ne ma maa ngi nii Tiwaawoon, bu ma déparé léegi fa laa jëm si. Moom it nekk sama féete, nekk kenn, nekk kuy wax lu rafet, fexe ba sëñ Mansour Sy Djamil dem Gabon, fexe ba sëñ Mansour Sy Djamil am fa base. Taalibe war na fu ko sëriñam gisee xelam dal, waaye fu la sa sëriñ gisee si itam jóg, doo taalibe, të libe nga, të libe. Yal na Yàlla defal dégg ak toog.
Ahmed.
Bu dee jaar na yoon, xam ne ne bëggoon mu neex la.
Pape Thiandoum, Baye Ciss, Serigne Babacar, dañoo tuddee programme Sorano. Dama jekk ba jàgg rek ne ma saay foo ne? Man leen man ne maa ngi jóge Mamel di ñëw, ñu ne ñun ñu ngi place de l'Indépendance. Ñu
L'union fait la force, mooy mbooloo mooy doole. Mais gisuma sa xarit tey, anamu? Non, du xalit sëriñ, anamu? Bàyyi ko man romb naa benn oto bu ndoo oto bu fële daal, xaw ma ndax moom la, waaye nee na ma oto mu ngi garage, waaye mën nañoo toog ci ginnaaw bay dem woo ma ni ma Ahmed, maa ngi woon ci ginnaaw toog. Ñii ay nit yu gore lañu, ñun lu ñu am ñu ànd ak ñun. Pape Thiandoum, Ablaye Ndiaye, Mbaye Sow, Babacar, ñoom ñëpp ñun lu ñu ne ñu nekk.
Man damay wax chaque jour ni leen, Babacar, man yéen laa bëgg dëkk si. Yàlla seede na ko ak yonent bi. Ay nit sax bu ñu ma laajee, man leen man yéen laay dëkki, parce que foofu la samay xarit nekk. Ndax lu ma ne xam nañu ko, ñoom lu ñu nekk xam naa ko. Dafa mel ni dafa araam ñu xëy bés déggante wuñ man ak ñoom. Chaque jour, chaque jour. Pape Thiandoum tey sànq daf may woo, ma ne ci jumaa ji ñuy maye. Ma ne ci APS bi daw, Pape Thiandoum di ma woo. Foo ne? Man ko Pape, yegg si naa Diamniadio. Te boobu maa ngi doogu dugg APS bu Thiès. Babacar mi Tiwaawan la nekkoon tey. Mën naa wax ne nit ñi mën nañ ko ziar, ndax gis na tey njaboot Seydil Hadji Malick yëpp. Li ma nekk ci jumaa ji yëpp ñu ngi bindante man ak moom message. Mu ne ma maa ngi nii Tiwaawan, bu ma déparé léegi fa laa jëm si. Moom it nekk sama féete, nekk kenn, nekk kuy wax lu rafet. Fexe ba sëñ Mansour Sy Djamil dem Gabon. Fexe ba sëñ Mansour Sy Djamil am fa base. Taalibe war na fu ko sëriñam gisee xelam dal. Waaye fu la sa sëriñ gisee si itam jóg, doo taalibe. Të libe nga, të libe. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.
Amen.
Bu dee jaar na yoon, xam ne ne bëggoon mu neex la.
Pape Thiandoum, Baye Ciss, Serigne Babacar, dañu tuddee programme Sorano. Dama jekk ba yàgg rek, ñu ne ma saay foo ne? Man leen man de maa ngi jóge Mamel di ñëw. Ñu ne ma ñun ñu ngi place de l'Indépendance. Ñu dem taal seen oto. Te man moom moo programme bi am dañu ko tuddee.
Waaye dégg naa jox nañ la enveloppe.
Bu rëy.
Waa man géew jox.
Monsieur le maire bii, bu ñu ko ñaanul leen mu réussir ba yéen yàqu, ñun ñëpp lay yàqu. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, charge bi mu am, Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaye gis nga bisu tey bii, ñett fi daje. Kii daf ma laaj sànq sëriñ bi, mu ne ma xanaa ab tijaan nga. Waaye ci loolu dama siy sant Yàlla ñetti yoon. Bu njëkk bi mooy bi ma nekkee juddoo nekk jullit. Beneen bi mooy bi ma nekkee tijaan. Bi ci topp mooy bi ma nekkee taalibe Alaaji Malick Si. Yooyu mooy ñett yi. Waaye tey jii ñett def fi daje. Ñii dañuy wax ne dañuy soog a sos ren, di soog a commencé. Kon ñoom ñii seen sos bi ñu sos ñoo nu ñaanal ñun ñaar. Bu njëkk bi moo ñu ñaanal man ak maire mii commencé ren, nekk maire yéen ren. Seen li ñu dajale jëme ko si Yàlla moo doon ak ñaan ci ñun. Waaye man mi nekk ndey ji réewu Jalaaw ren ak moom, ñii li ñu def ñoo nu ñaanal pour suñu taxawaay dëgër. Kon maa ngi gërëm waay yéen ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma tànn def ma ndey ji réew. Bi may ñëw nii nag, dafa am ñu ma àndal wala ay dignitaires yoo xam ne ñoo nekk fii, ma bokk ak ñoom yéen, bokk ci collectif Lébu di ci liggéey ngir lu jëriñ yéen. Bi may ñëw, dama ànd ak Pathé Fall jaraaf, ànd ak jaraaf Abdou Diop, ànd ak saltige Baytir Ndiaye, mais fekk naa fi sunuy nawle, sunuy nattangoo, Ousseynou Mbengue nii mu ngi toog. Xam naa Baba Diagne peut-être dafa am empêchement ba dem. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ñu nu neen la, dara xëjul si suñu diggante. Li ñu war a def rek mooy taxaw taxawaayu Lébu, défendre intérêt Lébu ak autorité yi xam ne ñoo fi nekk, ñuy collaborer ak ñoom, fexe doxal pour bu ëllëgee fu yéen bëgg a dem ñu yóbbu fa yéen. Loolu moo am solo. Monsieur le maire, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di wax ne encore Yàlla dafa dogal man mii sax dama nekk conseil municipal, nekk ak moom. Kon ci njaboot gi nga xam ne ci mairie bi, man ci njabootam laa bokk. Ci côté administration aussi, ci moom laa bokk. Waaye ci côté coutume nag, moom mooy bokk ci man, parce que maay day jéewu yéen. Dama ne ci administration bii mu yore, moom man mii si bopp si moom laa bokk. Waaye ci coutume bi ma ne, ma nekk ndey ji réew fii, moom moo bokk ci man. Ku nekk nag si àddina, bu ñu la nangulee, da ngay nangul keneen ki ci des. Yàlla na Yàlla def ñu nangulante, toppante, xam ne suñuy intérêt benn intérêt la. Damay faral a wax ne nag mbokk ak Lébu ndax ab yaba yaba boo si sànni xeer rek mu tasaaroo, mais boo muñee tuuti rek dañuy àndaat. Kon ñu leer waay, bu si kenn sànni xeer, ñu bokk ndey, bokk baay, àndandoo défendre intérêt yéen. Man mii tey ma woon Daouda Ndione Koulouka, ma woon dootul Daouda Ndione Koulouka mii. Damay nekk kilifa comme ñëpp, am responsabilité comme ñëpp, ànd ak ñëpp di doxal, am neutralité si ñi nga xam ne ñëpp ñooy doomu yéen te war a défendre intérêt yéen.
Képp koo xam ne nag si yéen nga fi kilifa, ñëw nga jub si ma, si man, laaj ma xalaat, lu ma am si xalaat dinaa la ko jox, ngir rien que ñu bokk ndey bokk baay. Maa ngi jeexal di wax sëriñ bii doon wax léegi, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Waaye bu ma lay ñaanal, ñaar rek laa lay ñaanal. Xam nga dan laa lay njëkk a ñaanal, Yàlla na nga am alal bi gën ci alal yi. Boo kenn jàppe xaalis, alal bi gën ci alal yi mooy xel. Boo amee xel ñàkkoo dara. Loo am lu mu bari bari, bu su xel nekkulee da nga xëy ñàkk ko. Beneen ñaanal bi ma lay ñaanal mooy Yàlla na la Yàlla musal si feebar bi gën a bon ci feebar yi. Feebar bi gën a bon ci feebar yi nag mooy kiñaan. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla na Yàlla musal si kiñaan. Yàlla na Yàlla jox xel. Maa ngi gërëm président des notables, muy Amadou Thiam mi nga xam ne dafa àndoon ak notable yi, ñu daje en réunion, proposé ma comme ndey yi réew ak ñeneen. Kon maa ngi gërëm waay yéen ñëpp, di leen sant, surtout keroog programme bi ne woon fi, képp kuy imaamu ratib ñëwoon nga toog, kuy kilifa ñëwoon nga si intronisation boobu. Kon maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Di nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp, di jiital si nuyoo bi monsieur le maire de la commune de Yène, Alaaji Massamba Mbengue, di ko ñaanal Yàlla yéen di ko yéen Yàlla na oyof si kawam, Yàlla ko Yàlla may ndam, Yàlla ko Yàlla jàppale, Yàlla ko Yàlla aar. Damay dëggal li Mouhamed Mbaye wax sànq, mu ne monsieur le maire ku am yar la. Mouhamed, damay dëggal loolu. Alaaji Massamba Mbengue mii ku am yar, da ngay toog ak moom réunion, ñii di bett bett, ñii di tëb, ñii di tëb, ñii di dal, mais fi mu toog day dal rek, doo dégg baatam, doo dégg kàddoom. Te nag nit ko mënti doon, am sa alal, am sa juddu, mën nañ la toroxal ba mu des nga am yar. Kenn mosu dégg dañ toroxal nit dafa yaru, man mosuma ko dégg. Dañ ko toroxal dafa am yar, kenn mosu ko dégg. Mais parce que dégg milliardaire buñ toroxal, sëriñ buñ toroxal, borom kilo buñ toroxal, ba mu des ko am yar. Kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu imam Ousmane Dione, boo ko nuyoo nuyu imam yëpp, di nuyu suma nijaay ndey ji réew ak ñi mu toogal, jaraaf Pape Diop ngi si wetam. Di nuyu saltige Baytir Ndiaye, di nuyu jaraaf Ousseynou Mbengue ba la toog, di nuyu imam Touré, sëñ Touré Ngom, ñu ngi lay nuyu la jox sa wàccuwaay. Yàlla Yàlla guddal sa fan. Fii nga toog sa place la. Góor ma Ngom mooy sa baay. Ma ne kii toog, góor ma Ngom mooy baayam. Kii toog, sëñ Touré Ngom bii muy doomi soxna, baayam doon imaamu raatib bi dëkk bii, muy ku baax. Baay góor ma Ngom moo ko jur. Baay góor ma Ngom bu yéeni géej nekkoon imaamu raatib bi dëkk bii, di taalibi Sëriñ Cheikh, di taalibi Sëriñ Babacar Sy. Kon boo toogee dañuy jox sa wàccuwaay, ngay ku baax, ku yiw. Nga dendeel nag suma jaam di nga dendeel muy Mansour Mbaye, ñu ko gën kee miin si Cheikh Mbaye. Di nuyu conseil municipal bu Yène, monsieur le maire Alay Sall ñoon moomu yónni, waaye maa ngi nuyu Baba Ngom bala ma dendoon, Baba Ngom bala toog, muy kilifa fa may liggéey, muy seen o muy secrétaire général bu CNTS, mu dëkk toog te Mor Ngeen Ngom di bàyyi, muy kilifa laaxut si ginnaaw, te bu ko neexoon ñëw toog si fauteuil yi fii, ndax sa place fii la. Muy mu toog rek am yar, jàpp njàmburam fële. Nit dañ ko jiiñ tey, dañ ko jiiñ ndox, nit moo war a teey. Réglé dañ ko jiiñ montre, nit moo war a réglé. Sa papa ne diis amul benn njëriñ, ndax pépp ceeb buñ ko sóoree yi gën a diis xooñ lañ doon, kenn du ko jëriñoo. Kon diis amul njëriñ. Ma nuyu suma rakki bopp Ablaye Seck, di nuyu Alaaji Babacar ba toog suma rakk. Ma gërëm bu baax Mohamed Mbaye bi doon ak waykatam yu baax yi. Mohamed Mbaye bi toog, bu ma juróom bu góor di Alioune, ndijaay la si man, bàyyi la si man. Na Modou Ndiak Mbaye maamam njëkk ka géeróo Moti Mbaye suma maam, ñoo bokk benn baay. Moo loolu laa bokk ak moom. Lamine Ngom di suma xarit, tuddante ay doom, defante lépp maam moom. Ñu dese géeróo ba ñu ñëw géeróo booba commencé jàngee ñu nekkul si loxam ba ñëw ba tey. Kon suma rakk la, ma lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Xam-xam bi, macha Allah, li nga fi jàng neex naa dégg. Nit ñi kontaan nañu, seen xol sedd na. Yépp nag ngay ku baax, di wax lu baax sa diggante Ablaye Ndiaye bii toog. Ñuy suñuy rakk, ñuy ñu baax. Waaye kii moom muy Alaye Sall ñoom kilifa ñii toog, muy May Sow, muy Ablaye Ndiaye, dañ ci ay doom, di ay jarbaatam, di ay rakkam. Ñu séq teraanga, ñu ñëw ba këram andil ko enveloppe. Mu ne ma tey lay maa waroon teewal, waaye dama bëgg nga dem teewal ma fa. Ndax Ablaye ak Mbay lay am na fu ñu ma teg foo xamante ne si yéen lu ma la wax bàyyi def la ñu def, lu ma bàyyi leen ngeen bàyyi. Cër boobu ñu ko jox na, yëg boobu ñu ko yëg moo ko ñor, te xam nu mu leen di def. Te dañu nit boo xamul na moo noo koy def, na ma def moo tax. Kon Alaye Sall mu ngi leen di encouragé li ngeen woote si yéen pour bëgg yéen ñëpp nekk benn, Yàlla leen si Yàlla jàppale. Vraiment li yombul, woote ñu wuy si la yombul. Kon nga woote ñi ñu wuy si la, war nga sant Yàlla bu baax. Kon mu ngi leen di encouragé, di remercier ñi fi teew ñëpp. Gis naa fi Astou Ndiaye Faye, madame la maire, mu ngi nee toog, leen jox seen wàccuwaay, di am contentement jigéen ñi, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Képp ku mu nuyuwul rek nag ma balaax nga gis naa ñi fi teew ñëpp, te ku nekk am nga fi cër. Maa ngi baalu ak ñëpp, di sant Yàlla bu baax. Asalaam, ngeen baal ñu wax. Ablaye Seck. Waaw. Mooy gën a neex. Neex nekk, alhamdulilah. Ndax waxam ju rafet ak ji muy wax si maire, Yàlla seede na loolu. Yéen soo seede na ko. Nit ku baax la, dëgg la. Xam nga kii toog, Ablaye Seck bii toog, suma rakk la. Babacar bële toog, suma rakk la. Mansour lu jur. Damay am kersa sax jël rajo, mu jël rajo. Man noo bokk te su may rakk la ñu déggal ma nag. Waaye su ma kër bàyyi ni mu demee, rakk day topp mag, doom topp bàyyi. Te Ablaye Seck bii toog, maa ngi téye si loxo jox ko Maas. Man Cheikh mu ngi toog. Maas def ma conseil municipal si maire yéen, dénk ma santé ak hygiène, jox ma ay maire bi, ma bokk si commune. Mais muy rakk ju baax, rakk ju am ngor. Rëccu ma dara dara lu mu àndee ak Maas. Wala fu ma doon féete, Maas féete na ma fa, taxaw na ma fa. Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla ko Yàlla def mag. Ngeen baal ma lettre bi nag.
Jërëjëf sëriñ bi. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi sant Yàlla di julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa ngi jiital ci nuyoo yi kilifa diine yu yéen ci seen Ousmane nekk fi, muy imam yëpp ak naayim yi. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci ñoom lool, di rafetlu seen taxawaay ci Jalaaw ak seen tëdd njaaxaanaay bi ñu tëdd ci ñëpp xam. Maa ngi gërëm kilifa aada yi ñi fi teew ak ñi fi teewul yëpp. Ndiaye Diallo Ndione di ndey ji réew, maa ngi lay gërëm, di la sant, di la jox sa wàccuwaay. Sa wax rafet na, sa taxawaay rafet na, kontaan nañ trop, macha Allah. Maa ngi gërëm ñi nga xam ne ñi ñoo organisé mbir mi, muy Ablaye Ndiaye, di ñoom Mbaye Sow, di Pape Thiandoum, di Aïssatou Faye. Bañ ma woowee di ma yëgal xew bi, dama leen wax ne jar ko woon sax daanaka, parce que man ci laa bokk. Ndax képp ku taxaw ci Jalaaw di woote diine, danga ma cee fekk wala mu fekk la ci wala ñu bokk ko. Wante nag li nga xam ne li musul am ci Jalaaw, muy rassembler umma bi yëpp, ñëpp ñi nga xam ne ay nitu diine lañu ak daayira bu ñu mën a bokk, muy nekk une grande première, ngeen organiser ko fi. Loolu vraiment lu rafet la te lu war a continuer. Da ngeen dégg aw jat, parce que li ngeen def nii, ilimaan yi Jalaaw yàgg nañ ci. Ñun fi la ñu màgg, fi la ñu yaroo. Ànd bi ngeen woote nii, ilimaan yi nekk Jalaaw yëpp, muy commencé Ndumara ba Tubaab Jalaaw, mag ñi fi nekkoon ci loolu la ñu mosoon nekk. Tey jii nag Yàlla dogal na ñu am gis-gis ba fekk leen ci, ñu leen ci roy. Ñuy ñaan Yàlla nag lii mu law. Kilifa aada yi nañu roy ci loolu, ñëpp ànd nekk benn, comme ni sëñ Ndiaye waaye. Kilifa diine yi fekk nañu leen ci. Jeunesse bi, góor ñi, jigéen ñi, lu fi am ci mbootaay nañu fédéré, ànd nekk benn, ñu mën a liggéey Jalaaw mu dox.
Sarr bi maa ngi koy gërëm, wax na ko ne l'union fait la force, mbooloo mooy doole, loolu mooy dëgg. Te Jalaaw bu ñu ko bëggee liggéey, ñun ñëpp dañu war a ànd, ñu nekk benn, ñuy xàccindoo di dóorandoo. Imam Mbaye, yal na la Yàlla fay, ñu ngi lay gërëm di la sant. Cofeel boo am ci ñun rek fii la ëppee, ma xamal la loolu. Dinañ ci taxaw. Abdoulaye Ndiaye moom ne dafa bëgg yéen dëgg yéen, nañ ci taxaw. Mbaye sax nañ ci taxaw, parce que wax dëgg Yàlla, Pape Thiam kii jar naa dëkkal. Man mii leen taw moom mais fu ma ko fekk ak lu ma dégg mu di ko wax, fas ay xànc rek la ak ñëw comme pusa. Donc ku mel noonu, bu nu ko Yàlla baaxalee indil lu ko, nanu fay lu dëkk ak moom. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant bu baax a baax. Yéen ñëpp yi nga xam ne yi yéen a taxaw lii, na ngeen ko continuer bu mu fi yem. Lépp li ci war na ngeen ci taxaw, lépp lu ñu war a def mu yokk nañ ci taxaw. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di woo ñëpp ci mbooloo moomu. Union boobu war a développer Jalaaw, ci laa woo ñëpp en tant que maire. Li ma wax nag, maa ngi ko wax ci turu conseil municipal bi yëpp. Nuyu nañ leen, gërëm nañ leen, sant leen nañ leen, te ànd bi rafet na ci wàllu góor, ci wàllu jigéen. Sama nijaay wax na ko, conseil municipal bi yëpp, conseil yi ak adjoint maire yi yëpp, ñu ngi ànd di liggéey liggéey bu rafet. Loolu nag nañ ko maasale, def ko ci pêcheurs yi, def ko ci mbootaay yi, def ko ci jeunesse bi, def ko ci ñëpp, jàmm am fépp, am jàmm. Balaa ñuy commencé nawetaan yi, nañu def réunion dëkk yëpp, ñu booloo, ñu dajaloo, histoire yi ñu bàyyi ko. Ñu ngi def ay pexe pour indil leen ay infrastructures yu mucc ay. Nañu góorgóorlu ci ab ànd, ñu liggéey Jalaaw, defar Jalaaw, noo ko bokk ñun ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Wala 30 000 bu ñu paree ñu dajale ko, bu ma dee benn billet màkk wala ñaari billet màkk, monsieur le maire may ñu billet, ñu boole mooy ñiital ñu tiire ci sa neex nga dem, incha Allahu rabbi.
Ma doole ci rek, sama digge bariwul. Pour ku ma xam-xam ne man xaw ma liggéey bii maa koy du ma xaar déwén, dinaa commencé ren bi soobee.
Kon jigéen ñi war ngeen kontaan, sant monsieur le maire. Monsieur le maire jëkk na leen jël bureau de marque bi commencé na. Kon nag yéen a des suba suba si ngoon bu julee tàkkusaan ba pare nañ daje kër Adja Ndeye Mbengue, yaa kër Yaa Ndeye Mbengue, ñun foofu la ñuy réunion bu soobee Yàlla.